Maa ngi doog a jël ab sëriñ mu ne moom mooy ngemb Boy Niang. Mbokk yi, jëmm ji nee na ma Boy Niang lu ko teree am ndam gisuma ko. Pourtant Boy Niang, Balla Gaye génnoon na ne Boy Niang mooy daan Balla Gaye numéro 2. Boy Niang am Modou Lo, ñépp jàpp ne ñi ànd ak Modou Lo moo ëpp ñi ànd ak Boy Niang. Mu ne ma kaay ma wax la sarax bii daan Modou Lo. Sëriñ Mor Siñaan di borom xam-xam, di doomu Saalum Saalum, mu ne ma tey ma woon la ne gàllaaj am na te baatin am na, foqati ndam am na. Ndax ñii dañoo bëgg a dëpp combat bi, parce que for nañ ci wéewu béy ne Modou Lo moo jekk combat bi. Le marabout de Boy Niang, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ginnaaw bu nu sante sunu borom bi tabaraka wa taala ci nam gën a waree, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci nam gën a selle, di wax wa ma tawfiq illa billah. Ñu ngi nuyu mboolem julliti Yàlla yëpp, kenn ku ci ne, di ñaanal ñi nga xam ne ay malade lañ, suñu borom tabaraka wa taala fëgg seen bopp ñu jóg. Ñi nga xam ne tamit caabi da leen a féeteel ginnaaw, maa ngi leen di ñaanal suñu borom tabaraka wa taala génn leen ci xat-xat yooyu ñu nekk. Di wax bismillah alhaji dégg.
Sëriñ bi, dafa am combat yu fi jaaroon, nga taxaw joxe woon fi ay victoire, joxe verdict bi, bokk na ci Balla Gaye ak Modou Lo. Nga taxaw ne Modou Lo day daanu, Balla Gaye daf koy daan. Lamb ji ñëw demee noonee, Balla Gaye amaat Boy Niang. Ku ne gis na ne Boy Niang nga faral te nëbbatu woo ci, nga ne Boy Niang dina daan ki nga xamante mooy Balla Gaye. Lamb ji demee noonu. Mais tey Boy Niang, yaakaar naa ne mi ngi soog a am combat, parce que am nañu ne Boy Niang am nañu dëkk Pikine ñoo xam ne dañ koy xeex. Li nag wax la, Boy Niang bu ko ñenn ci waa Pikine yi di xeex, muy xeex ak waa kër Modou Lo, te gis nga sëriñu Modou Lo yi ni ñu bëree. Est-ce que jàppale Boy Niang ci moment bi nekkul danger ci yow? Mais balaa boobu, sëñ bi, nit ki bëgg xam tabixam, bëgg xam biddiwam, bëgg xam saraxam, fan nga mën a jaar sukkandiku ba wax ko mooy kan, laata ñuy ñëw ci combat Boy Niang ak Modou Lo?
Waaw, loolu nag bu fekkee ci question bi nga xam ne li ngay laaj jëm ci wàllu tabiha ak wàllu rawxaaniya, loolu seet moo koy génne. Bu fekkee ci wàllu tabiha doomu aadama bi, loolu nag da ngay dem ci xelmul adat, mu am xam-xam boo xam dafa jëm ci wàllu chiffre, ci ngay mën a génnee nit ki ci ban tabiha la bokk. Ndax doomu aadama moom dafa am tabiha naar yu, turaab yu, hawaa yu ak maa yu. Kenn ku ci ne nag, bu fekkee da ngaa jël turam ak santam, am na lim boo xam ne boo ko jëlee di wàññi di moye, dina daj, dina des ci ñeenti chiffres yi benn, muy 4 wala 3 wala 2 wala 1. Ci ñeenti chiffres yooyu nag ci ngay mën a sukkandiku. Bu fekkee 1 la, nga mën a xam ne kii kat tabbi xam naar yi la. Bu dee 2, nga xam ne 3 bi la. Bu dee 3, nga xam ne xawaa yi la. Bu dee 4, nga xam ne maa yi la. Waaye bu fekkee ci li nga xam ne nag tamit dafay jëm ci wàllu biddiw, nga xam ne moom la ñuy wax xam-xamu xel mu nujjum, yenn ci borom xam yi da xam xel mu fëlëg, mu nekk xam-xamu biddiw. Loolu tamit yaa ngi koy xamee ci li nga xam ne mooy xelmul adat. Loolu nag ba tey xelmul adat boobu mën nga ci sukkandiku xam doomu aadama ci ban biddiw la bokk, xam tabbiham, xam rawxaaniyam lan la, ci lan lay dox. Loolu nag ci ngay mën a sukkandiku mën a xam dëgg-dëgg doomu aadama bi lan la tabiha bi, rawxaani. Ci ngay mën a génne tamit saraxu doomu aadama bi, ndax saraxu tabiha xawaay yu ak bu maay ak bu xawaay yu, yooyu yëpp bokkul. Nit ku nekk sarax yi nga xam ne moom nga war a joxe, moom nga war di joxe waxtu wu nekk, maanaam nga xam ne loolu moom obligatoire la, waxtu wu nekk da nga ko war di def, dafay dépendre ci sa tabiha. Bokkut ak sarax bi nga xam ne nag sarax la ngir aajo boo xam ne da nga koo am, nga dem ci nit mu seetal la ne la da ngaa war a génn sarax sàngam ci aajo ji, boo ko génnee, incha allahu rabbi, suñu borom mën na laa jotale ci li nga xam ne yaa ngi ko doon yóotu. Bokkut ak sa tasaddax li wa ci laay nag ak sarax bi nga xam ne tamit da nga koy joxe ngir turu Yàlla boo xam ne da nga koy liggéey. Njëkk ngay tàmbali turu Yàlla, daf lay laaj ne la balaa ngaa tàmbali tur bi, génne sarax sàngam ak sàngam ak sàngam, wala boo demee ba liggéey tur bi nangami jour, génne sarax sàngam ak sàngam. Ndax dafay am tur yoo xam ne foofu dafay laaj tuur deret, lu mel ni ismul jalaal ak ya ci aju, dégg nga. Bu fekkee nag nit ki tamit dafay dugg lu mel ni xalwatu, da ngay gis ne daf lay wan mbiri doomu aadama yi nga xam ne da lay laaj ay sarax: diw sàngam bu xëyee na def sarax sàngam, ñaareelu fan ba na def sarax sàngam, ñetteelu fan ba na def sarax sàngam. Loolu lépp nag sarax la yoo xam ne ci rawxaane bi lay sukkandiku, lay jaare. Waaye nag bu fekkee li nga xam ne moom la ñuy wax seet, nga xam ne jëmmi doomu aadama ji yëpp, nga xam ne da ngay bëgg a xam biiram, bitim, lépp loo xam ne tamit taxaw na ci kanamam, maanaam lu des ci giiru dundam lépp. Bu fekkee li nga xam ne moo ci gën mooy nga dem ci li nga xam ne mooy xel mu ramli. Xel mu ramli nag xam-xam la boo xam ne dañuy wax ne sax nit du ko jeexal, ndax nit ki bu ko doon jàng 100 at ci ak dundam, bis bu nekk mën na caa gis loo xam ne lu bees lay doon ci moom, gan lay nekk ci moom. Ndax xel mu ramli dafay génn léppi doomu aadama jëm ci wàllu tabian, rawxaan yi ak sarax yi. Waaye mooy loo xam ne nit ki saa yu ko mënee te xam ko, comme ni nga xam ne moom mën naa tax wax ne Xam naa dëgg-dëgg el mu ramli. Képp koo xam ne woo na ma ci àdduna, lépp loo xam ne bëgg naa ko am xam ci yow, man Mor Siñaan dama koy xam ci yow. Te lépp loo xam ne bëgg naa la ko wax, dama la koy wax. Le ci yow lay dépendre. Su ma bëggee lépp loo xam ne da nga ne ma sëñ bu ma nëbbu dara, lépp lu taxaw ci sama kanam sax wax ma ko, bu doon dee sax wax ma ko, lépp loo xam ne gis naa ko ci seet googu mën naa la ko wax. Waaye du ma wax nit loo xam ne lu muy weddi la, du ma wax nit loo xam ne it boo ma ko waxee ne ko dat sàngam wala waxtu sàngam boo ci yeggi nii lay demee it, du ma ko wax loo xam ne bu yeggee du ko gisee noonu. Maanaam seet lu wér lañ ci yor, loo xam ne dañ koo téye ci suñu loxo bi, tarbiyee ko, jàng ko. Am ay rawxaani yoo xam ne it dañuy liggéey ak ñoom. Nga xam ne lépp loo xam ne bëgg nañ ko ñu xibaar ñu ci doomu aadama yi, ala kulli haal dañu koy xibaar, Alaaji dégg. Kon nag seet lu ma la ci wax rek jàpp ko te xam ne téere la, Alaaji.
Tey buñ ne sëñ Mor Siñaan, xel yëpp dem ci Saalum. Ñu gis ne bëri na looy liggéey ci lu mel ne xeetu garab yi, yu mel ne lu mel ne kàdd, wala des fois lu mel ne ay garabu béer, wala des fois lu mel ne ay garabu wasosor. Xeet yi liggéey yooyu ngay jël di ko liggéey ci xob yi ak xas yi, lan lay def ci yaramu doomu aadama bi?
Waaw, liggéey ci ilmu sajara mooy xam-xam boo xam ne dafa jëm ci wàllu garab. Moom la njëkk xam ci lépp. Ndax boo juddoo ci keppaar goo xam ne say maam yëpp ay kilifa lañ. Waxtu wu nekk da ngay gis ne dañ lay yónni ci àll bi. Dama wutal ma garab sàngam, dama wutal ma garab sàngam, dama wutal ma garab sàngam. Kon da ngay teel a xam ay garab. Léegi nag ci teel a xam garab googu da ngay dem ba yow garab gu ci ne da ngay xam domaine am. Xam ne bu fekkee doomu aadama bi ubbee ko dong mooy yitteem, da ngay jaar ak moom ci garab sàngam ak garab sàngam ak garab sàngam. Maanaam ci bu fekkee li jëm ci wàllu ubbeeku rek, yi ñu ci gën a miin da ngay gis ne was wasoor la ñuy wax, timiñ timiñ, belwengel, pël moo ko wax belwengel. Même caxat dafa am doole lool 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 ci wàllu ubbeeku, ndax luy law la, ëloom dafay ubbee. Bu fekkee tey da ngay dem ci sangat gi nga xam ne moom la siru dunya, nga xam ne dafay indi alal ci doomu aadama bi, nga xam ne dañoo ne képp koo xam ne sangoon na ko ci dundam, kenn mëntut wax ba askan wam bokk duñ ko boole ci borom alal ya. Reeni kii lay àndal, déem, reeni aloom ak reeni waswasoor. Ñi nga xam ne xam nañ ko nag moo tax may wax. Am na ñoo xam ne nag reeni kii la ñuy wax déem bukki, waaye loolu nekk loo xam ne lu wér la dëgg-dëgg. Waaye yoon bi nga xam ne mën naa la ko wax mu nekk ñetti garab yi ñi ànd ak moom, képp koo xam ne sangu nag siru boobu nga xam ne mooy siru dunya, ala kulli haal dañoo ne askan woo bokk, maanaam faw ñu ràññee la ci ñi nga xam ne ci borom alal yi nga bokk. Te ñi nga xam ne jëfandikoo nañ ko wala xam nañ ñoo xam ne jëfandikoo nañ ko, dañuy gis ne dañuy nekk biddiw boo xam ne bu leer lay doon ci askan bañ bokk. Garab gi nga xam ne nag dafay jëm ci samp doomu aadama, lu mel ni kàdd, xam nga da ngay dégg ne moom ñu bëree bëri dañuy jëm ne dañuy gis ne nawet waxtu wi nga xam ne ci la garab yëpp di naat, moom da ngay gis ne waxtu woowu moom du am xob. Moom la ñuy wax naan day wax ne du ma may baadoola ker. Loolu nag képp koo xam ne dafa bëgg samp doomu aadama, mu nekk samp gu wér boo xam ne day bëgg të mbooleem loo xam ne luy lore la ci doomu ci àdduna, muy jinne, di rab, di seytaane, di bët bu ay, di làmmiñ, ci garabu kàdd goo nga koy samp. Loolu lu wér la, xam-xamu ilmu sajara lu am la, lu existe la depuis maam yi ba fii may waxe yow. Te fi jamono ji toll ni dëgg, képp koo xam ne sax daanaka sax set dëgg-dëgg wérut ci yow, maanaam na ngay jëfandikoo ilmu sajara, maanaam xam-xamu sunguf. Lu gaaw la te lu wér la te luy ñodde la, luy may bayre doomu aadama la, ala kulli haal, ji dégg.
Dégg naa ne samp nit tamit am nga ci ak jagle. Des fois nit dawalee otoom Ndakaaru wala sax nit jóge bitim réew dagg bee ñëw fekk la fii ci dëkk bi di Kër Laayeen Ramata, nga samp ko wala nga ne ko fanaanal. Am na liggéey boo xam ne yaa ngi koy liggéey, su ma juumul bisub àjjuma, su ma juumul xaw ma bisub alxamis. Am na liggéey bu doy waar boo ci liggéey.
Daf ci am liggéey yoo xam ne guddig dimanche lañ koy liggéey. Waaye liñ koy liggéey lépp nag ci àll bi lañ koy liggéey. Man ak ki nga xam ne moom laa koy liggéeyal, tey kenn du ko, benn doomu aadama du leen ñetteel. Dem ci àll bi liggéey li ngay liggéey, bu fekkee ne dafa am loo xam ne mbiru rawxaan yi la, rawxaan bi ngay waxal mu wax la sarax bi nga xam ne daf koy laaj doomu aadama bi, nga sangat ko sangat yi nga xam ne da nga koy defal. Su demee aajo ji nga xam ne moom moo ko taxoon a jóg, insha allahu taala daf ciy teg bëtam comme ni nga xam ne noonu koy waxee. Ndax loolu nag nekkut ku nekk lañ koy defal. Ndax am na doomu aadama yoo xam ne tey seen bopp bu fekkee dafa ndaw dëgg-dëgg, am na loo xam ne bu ñu fay yeggee ci àll bi maanaam mën na leen indil jafe-jafe. Bu fekkee tamit seen kaaraange yeggul fenn fi, mën na leen indil jafe-jafe. Moo nit loo gis ci àdduna du ñëpp ko tax a jóg. Dafa am loo xam ne ay kilifa ñoo leen tax a jóg, loolu ñoo ko tax a jóg. Wàllu sangat yooyu nga xam ne ci samp doomu aadama la, ci koo xam ne da ngay yóotu loo xam ne lu mel ni réew la wala maire wala yoo xam ne daal àdduna askan wu bari ñoo koy xëccoo, nga soxla ko, loolu mooy tax ñu defal ko doomu aadama sëriñ bi, wala loo xam ne mbëru làmb yeeg yu mel nii dañ leen koy faral di defal, Alaaji dégg.
Dama gis enveloppe yu mel nii nga liggéey ci lu bëri, mais benn bu nekk ñetti butéel lay def. Butéel yi benn bu nekk def na. Lii ban secret la?
Xam nga lii doomu aadama bu nekk dafa am ñett yoo xam ne dafay bokk ci yittee doomu aadama. Mooy nit ku nekk li nga war a njëkk a def mooy nga fexe ba mucc ci cat. Ndax mboolem doomu aadama boobu maanaam bu yeggul rek mën naa ne cat mooy li nga xam ne moo la gàllankoor. Ndax nit jàng na ba am ay diplôme mëntu dem fenn, fekk ni cat moo ko gàllankoor. Nit mën na liggéeyam liggéey boo xam ne mboolem ku mu ko doon jàngandool yéem na ko ci te mënu caa jëriñu. Kon loolu cat moo koy def. Cat dina tax doomu aadama du mën a jëriñu ci xam-xam bi mu am, dina tax doomu aadama du mën a jëriñu ci koom-koom bi nga xam ne sax am na ko. Ndax nit dina am alal ba noppi feebar, kon ko jëriñu ci koom-koom. Loolu cat moo koy def. Benn bidel bi cat moo ko war, moo ko Tax a jóg. Beneen bi nag mooy képp koo xam ne sangoo nga cet ba noppi te bëgg sàkku alal, dañ la koy jox. Ndax nit ki ginnaaw bu cet mucc ci yow ba noppi, da ngaa war a wut li nga xam ne mooy bayre. Bayre boobu nag mooy womat doomu aadama yi ñu ñëw ci yow. Ginnaaw bu doomu aadama yi ñëwee ci yow ba noppi nag, li nga xam ne mooy fatu gi, maanaam jëm ci wàllu ubbeeku gi, moom lay jox nii. Doomu aadama yi dañuy ñëw ci yow, waaye ñëw gi ñu lay ñëwal tamit ñëw gu am njëriñ lay doon ci alaaj dégg. Te kon nit ki li mu war a def mooy waxtu wu nekk mu fexe ba të mucc ci cat, fexe ba doomu aadama jublu ko, waaye njëriñ yi nga xam ne dafay jógee ci doomu aadama yi nekk ci loxo doomu aadama yi te di wàcc say loxoom alaaji dégg. Lii daal képp koo xam ne suñu borom defal na tawfeex ba nga am ko, insha allahu taala boo ko sangoo lépp juróom-ñaari fan lay lañ koy lay diire, di nga am ak gis ak soppeeku gu rëy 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 ci say mbiri bopp alaaji dégg.
Numéro yooyu affiché mooy numéro téléphone sëñ Mor Siñaan, di sëtub sëñ Omar Siñaan, borom kër Laahin rabata. Sëriñ bi, tey dinaa waxtaan ak yow ci góor ñi nga xamante ni dañuy faral di nekk ak jigéen, ku jigéen ki di leen mbaraan, di lekk seen xaalis te dañoo nangu duñu nangu sëy ak ñoom. Yaakaar naa ne foofu faaw nga nopp ku jigéen ki mu jox la xolam, wala bu dee ku góor la nga nopp ko mu jox la xolam, bëggal ba loo ko sant mu def ko nopp.
Képp koo xam ne da ngaa nekk jigéen muy lekk sa alal ci loo xam ne neexu la te mënoo koo bàyyi, soo ma wooyee man Serigne Mor Siñaan, nga jox ma turu ndaw si ak sa tur, lépp loo xam ne bëgg nga ko ci moom, man mën naa la ko ci liggéeyal. Bu fekkee am na ci yoo xam ne nag, bu fekkee jabar taxulaa jóg nag moom, ngir Yàlla rek laa la ko ñaan, bu ma ko sant. Ndax am na ci liggéey boo xam ne buñ koy liggéey ci ndawal lañ koy def, jox ko xaj mu lekk ko. Te loolu saa yu ko xaj bi lekkee ba pincum Yàlla ma, dañoo xam ne ni xaj di toppee borom noonu la ko jigéen gi toppee góor. Bu dee góor la tamit contraire ba lay doon. Loolu moom kenn mënu ci dara. Noob lu wér laa ci yor loo xam ne ñaari nit buñ defoon, buñ séparé woon 10 at sax, kenn ki bëgg a àndaat, insha allahu taala bu ma ci jotee man te bëgg caa liggéey nag laa wax, dinañ àndaat ci kàttanu Yàlla alaaj dëgg.
Sëriñ bi, dinaa la laaj lenn loo xamante ni yaakaar naa ñu ngi ci moment boobu. Dama gis ñu bëri dugal seeni passeport mais ñu leen di rejeté. Am na ñoo xam sax demoon nañ mais problème mu séjour sax tubaab bi renouveler leen ko problème la. Yan problème moo nekk ci kayit yi?
Waaw, mbirum papier moom yàgg naa cee leeral. Man damay wax ne nit ki lépp lu mu wuuti amu ko rek, li ci ëpp ci moom la. Ndax bis yëpp juróom-ñaari bis dong ñoo am: dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Kenn ku ci ne bis bi nga xam ne ci ngay déposé ci jour ba, jour boo gis dafa am sarax. Ginnaaw lu jiitu ngay dem da ngay def am sarax yoo xam ne da nga koy def. Bu fekkee nit ki tamit dafa am gàllankoor yu nekk ci yaram moom, am na loo xam ne su koy yuutu ngir mu am ko dafay jafe. Waaye képp koo xam ne suñu borom dogal na, man mbirum kayit wax naa ko, du ma ci ñaanal kenn di ci fayee ko 100 francs. Jot nga ma téléphone, ma xoolal la say mbir, wax la sab sarax, lum laaj ma wax la ko, nga def ko, insha allahu taala ci kàttanu Yàlla kayit yooyu ñaan dañ la ko may. Bu dee visa nga déposé, ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala dañuy wax ne amul benn doomu aadama visa booy bëgg di dem ñu koy rejeté. Lii nag man Serigne Mor Siñaan maa la ko wax te laajuma ci kenn dërëm. Su fekkoon dama ci laaj nit dërëm nag, nga mën a wax ne lii intérêt moo tax ñu koy wax, waaye da nga may woo téléphone ma wax la li nga war a def rek. Boo ko defee ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala di nga am li nga bëgg.
Jàppale Boy Niang ci moment bi, jàppoo ne du risque? Dama gis sëriñ si ñaanal Modou Lo bëri, ñu bëree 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 bëri nekk ci cumbukaayu Modou Lo. Tey ma gis la nga jël engagement ne da ngay taxaw Boy Niang. Est-ce que loolu yaakaaroo ne risque la, liñ naan ñaara man kenn te ñett du bëre?
Waaw, loolu du risque, ndax nit ku nekk am na koo koy àndal. Loolu Yàlla suñu borom moo koy dogal. Yàlla nag dogal na combat am ba le passé mook Balla Gaye, am na sarax yoo xam ne waxoon naa leen ko. Biñ leen ko waxee def nañ ko. Mu amaat yeneen sarax yoo xam ne sax nit waat na ma ci guddi gi bañ ne suba la ñu wax ko mu def ko. Te lañ doon sàkku suñu borom tabaaraka wa taala defal na leen ko, defal na leen ko mook Balla Gaye. Mook Balla Gaye. Balla Gaye ak Boy Niang laay wax. Dégg nga? Loolu nag li nga xam ne dama la ko ciy leeral rek mooy waxtu wii nga xam ne ñoo ngi ci toll, maanaam victoire bi dafa nekk ci loxoy Modou Lo.
Ah.
Te Boy Niang dama ko gis guddi, man Boy Niang laa faral, du ma wax di nëbbut wala dara. Mu toog wane ginnaaw te damaa gis deret doon génn ci moom. Loolu nag jafe-jafe la. Loolu li ko waral mooy nit yoo xam ne dañ koy xeex ci làmb ji mu nekk. Xeex bu wér boo xam ne moom ci jëmmi boppam bu dégg dina xam ne am nañu koy xeex. Te àdduna nag nit ki gën a Lu ma nit ki gën a naqaree rëcc mooy ki nga xam ne daf laa jege.
ki Boy Niang ñan ñoo koy xeex?
Waaw, ndax tey bëri na buur yoo xam ne buñ leen bëggee am jiim ci ñoom nu ne mënuñu leen am, dañoo dem ci ñi leen jege ñi jaar ci ñoom. Li ma bëgg a wax daal mooy bu fekkee jógut ci boppam, Modou Lo dina ko daan. Dëgg-dëgg jóg sa bopp nag. Waaye li nga xam ne dañ koy wax, bu fekkee Yàlla dogal na ñu déggante, ndax ñu bëri ci seen ñu ko ñoo xam ne jege nañ ko, yor nañ sama numéro, woo nañ ma lu du benn du ñaar. Am na sarax yoo xam ne buñ ko waxee mu def ko lu jiitu làmb ji. Jour bi nga xam ne dañoo war a dem ca làmb ji tamit ñi am sarax yoo xam ne mu def ko. Insha allahu taala bu demee ba ci géew ba tamit dina kum ci mën a dégganteel, bu duggee ci géew bi ñu wax ko ay tegtal mu def ko, insha allahu rabbi gisuma luy mën a dox diggante Boy Niang daan Modou Lo.
Dina ko daan jël bu set wecc. Loolu nag ay tegtal la, ndax làmb lépp tegtal la. Man nag maa ngi koy ñaanal ci Yàlla te maa ngi ànd ak moom, ndax nit ku nekk am nga droit ñaanal ku la neex, nit ku nekk am nga droit supporter ku la neex. Waaye victoire bi ci kàttanu Yàlla buñ déggante, incha Allahu taala, victoire Boy Niang lay doon. Jërëjëf alaaj dégg.
Ñi naan Modou Lo amul gàllaaj, parce que jàpp nañ ne gàllaaj mooy li ngay takk. Ñu gis Modou combat yu mujj yëpp daanaka du takk dara. Dafa am beneen méthode gàllaaj bu am boo xam bokkut ak takk ndomba.
Gàllaaj moom ku ne war naa wax Modou Lo am na amul gàllaaj, ku ne kenn waru ko wax. Ndax Modou Lo ci jëm boppam am na gàllaaj. Nit nag da ngay toll foo xam ne ci gàllaaj da ngay dem ba wóolu sa bopp. Ndax nag mënoo di jël ay millions di ko def ci sëriñ, di samplu sa bopp suba ngoon guddeeg bëccëg. Combat bii nga xam ne génn na ci def ci def gàllaaj, te combat bii may waxee yow ne alal ju bari dugg na ci wàllu mystique. Xam nga nag mbiru mystique nekkut looy takk rek. Ndax tey jii am na mbër yoo xam ne dañuy ñëw ba ci làmb ji, benn téere nga gis ni takk wala benn sinon. Ñaan Yàlla dépendrul ci lu nit di takk kese wala luy nit di indi ci stade bi kese. Modou Lo mu ngi ñaanlu, Modou Lo mu ngi génn ay sarax, Modou Lo mu ngi def ay sacrifice yu wér ci xam-xam bu ñuul nag. Te li may wax ni fu leer laa ko te xam naa ko bu baax a baax. Li may wax daal mooy waa Pikine yi nañ génn ñi jàppale Boy Niang mu nekk roi des arènes. Te boo incha allahu rabbi bi ñu ko jàppalee, roi des arènes bi dina ñëw Pikine. Ginnaaw bu roi des arènes bi ñëwee ba noppi nag, Yàlla suñu borom dogal man ak Boy Niang ñu déggante, dinaa waxtaan ak mboolem kilifay saalo bi ñu samp ko. Roi des arènes bi dina yàgg ci loxoom incha allahu taala. Li man maa la ko alaaji dégg.
Sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy rab ak jinne. Yaakaar naa ñu bëree bëree ñu ngi dund di ko wéyaale te xamuñ ci dara. Faj ko moo jafe wala lan moo xew?
Faj gi jafewul de ci li ma gëm man. Sëriñ su bëri xam na ni ñu koy fajee, waaye risque bi lañ dul jël. Am na ci ñoo xam ne mën nañoo jël alal ci nit ne la dañ lay fajal rab, mais conséquences yi mooy tax lañ war a def duñ ko def. Waaye nag képp koo xam ne suñu borom tabaaraka taala def na dogal na ci yow rab nekk ci yow, am na ci yoon yoo xam ne bu fekkee ne même boo ñëwul sax mën nañ laa jox ay tegtal yoo xam ne bu fekkee jaral na la ko nga defal ko sa bopp, insha allahu taala rab dina la wan ginnaaw. Ndax nit lépp loo xam ne nekk na ci moom ci ñàkk kaaraangeem rek lay dépendre. Te it rab mboolem nit ñi xam nañ cuuraay yi nga xam ne yéen na borom xam-xam yi xam nañ cuuraay yi nga xam ne dafay dàq rab. Waaye conséquence bi nag mooy képp koo xam ne dafay faj rab te amoo kaaraange dëgg-dëgg kaaraange, loolu dafay dellusiwaat si kaw wala mu dellusiwaat sa njaboot. Am na ci yoo xam ne duñ ci mën a sori dëgg-dëgg sori. Waaye daal li ma mën a wax mooy képp koo xam ne suñu borom dogal na ci yow rab teelaa am jëkkër, wala mu teelaa liggéey, wala mu yóbbu sam xel, wala rab tëj say mbir boole ko ko, insha allahu taala boo ñëwee ci man ci kàttanu suñu borom juróom-ñaari fan laa la may, rab boobu dina génn ci yow ba set wecc insha allah la dëgg.
Bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, santaat sunu borom tabaraka wa taala, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñëpp jàmm. Mboolem koo xam ne jullit nga rek de asadoon la ilaha illallah, maa ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaanal sutura, di la ñaanal xéewal, di ñaan Yàlla nag ci réew mi suñu borom def fi jàmm, ndax réew mi moom jàmm rek moo fi xaj, ndax ñëpp ay mbokk lañ te Sénégal benn bopp la. Jërë ngeen jëf laaj dégg.
Sëñ Mor Siñaan, tey la ñu ñëwoon fekk si woon ko fii ci kër Laayeen Ramata, doon seq ak moom waxtaan ngir leeral li war a xew ci combat Boy Niang ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Tey dugg nañ ci garab waxtaan ji, ñëw nañ ci njariñal xob, dikk nañ ci li nga xamante ni moom mooy ndiggul garab. Bu ñu ko waxee mooy xasma. Dégg ngeen leeral yi mu ci leeral. Nit ki bu fekkee bëgg na mucc ci cat, gis nga ñetti butéel yi li mu ci leeral ànd na ak bayre ak mucc ak wërsëg. Ay ci mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga jot sëriñ bi. Yéen ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.